Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu, mbokki internet yi, ñu leen di ziar ci site bii di Saloum Xam-Xam, di leen indil tey tafsiru Alquranul Karim, tafsiru Cheikh Mahamadul Moustapha Bassirou Seck, Touba Saloum. Di leen ñaan ngeen abonné ci site bi te gën a partage vidéo yi ba jullit yëpp mën a jëriñoo njariñ li muy joxe. Te di xaar yéen ñëpp ngeen xaar njëriñ li, incha Allah. Li ko dale Baqara ba Naasi des na ko amee ci groupe bi. Toppee ko tafsiru Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikh Mahamadul Bassirou Seck.
Ngoon baa guddi, dégg nga, nëbbu weer weeg biddiw yi lëndëm taras. Waraxdun nekk ca biir niir wa nag, waraxdu sul ay lëndëm. Waraxdun ak i dënnu. Wa barxun ak i melax yuy larxati, nga xam ne bu melaxee tuuti ñu seen fu ñu xaw. Bu melax gi demee dootuñ xam fu ñuy xaw, ñu ne yàjj taxaw. Yajxaloona danañu def asaabihahum seeni baaraam, seeni anmu la, dégg nga de, fii asaanihim ci seeni nopp de, mina sawaaxiqi ngir xiiru dënnu ya, ngir ragal nañ, jàq nañ sax ba foog ne ndax xasaral mawti, ngir wattandeku dugg ci diiney lislaam rek, wala xasaral mawti, ndax Alquran wax la joo xam ne képp ku koy déglu te déglu ko dëgg-dëgg, faw mu am lu mu def ci yow. Ñoom nag naafiq yi, bu ñuy dégg Alquran mu mel ni ki ay larxat yoo xam ne da taw boo xam ne dafay sotteeku indiwaale ay dënnoog ay melax. Bu waxee loo xam ne xaw na leen a arrangé tuuti, ñu jéem caa xaw, jéem caa dugg. Bu waxee loo xam ne ay tëkkoo ki dëhël la ak i duma, ñu wattandeku ko, ñoom sakk seeni nopp bañ koo dégg. Xasaral mawti ngir wattandeku dee rek de, wala bañ a dugg moos ci diina ji. Dégg nga de. Laa walaahu Yàlla nag, walaahu Yàlla muhiitun aji xam-xam la, xam-xam bu léem bil kaafiriina ci xéefar yi de. Ñoom bañ xamee ne kàttanu Yàlla moos mënuñ koo raw, bu ñu defee loolu itam du leen jëriñ dara. Yakaadu xaw na albarqu melax yaxtafu di fëkk absaaruhum seen gisu bët ya de, nga xam ne bu ne xay ak melax seen bët yey bëgg a fuq dem. Kulama alaa at bépp bu leeralee lahum ñeel leen, bu melax ga ne ray yi bañ xam fuñ jëw, masaw ñu dal di dox fii ca biir leer ga tuuti. Te mooy bu leen lislaam wanee lu leen arrangé rek, ñu daw dugg ca wéy ak ñoom. Te arrangé bi yépp mooy wax nañ kalimatu laa ilaha illallah, te du dëgg ci ñoom, te kenn amatul droit rey leen wala nga leen jël seen alal mbaa nga di leen fayeeku impôt. Wa iza aslama waaye bu lëndamee alayhim ci ñoom, xaamoo ñu taxaw bañ a wéy. Dégg nga di, bu ndigal ñëwee loo xam ne moos ku gëm rek a koy def, ñu taxaw ñoom des ca gannaaw, duñ jëf. Naafiq noonu lay mel. Walaw saa Allahu bu neexoon Yàlla, la sahaba mu demal bi samihim ci seen dégg ya ñuy déggee de. Dégg nga de, wa absaarihim ak gis ya ñuy gisee. Ndax inna Allaha naka Yàlla xadirun aji man la mu ala kulli shay'in ci lépp lëf de. Yaa ayyuhan naas. Léegi pare na ci naafiq yi, mu ngi bëgg a ñëw nag ci wax mbiru gëm Yàlla ak wéetal Yàlla ak topp ko ak jaamu ko. Ndax wax na njëlbeenu téere bi jullit dëgg naka lay mel ak xéefar dëgg naka lay mel. Wax itam naafiq ci 13 laaya yooyu ak ñett. Léegi nag mu ngi bëgg a ñëw ci xoo waa Makka ci wéetal Yàlla ak jaamu ko ak topp ko ak la cay topp ci ay njëriñ ak la ca nekk itam ci ay njëriñ. Mu ne yaa ayyuhan naas, e yéen waa Makka, ubudoo wéetal leen rabbakum seen boroom, lazi borom bi nga xam ne xalaqakum moo leen bind te fekk nekku leen dara. Lazina ña nga xam moo bind itam, wala siina Yàlla moo bind min qablikum jëkkoon nañu leen ña leen jëkkoon. Yàlla moo leen bind, mooy seeni baay ak seeni yaay. Ki leen bind, bind seeni baay ak seeni waajur ak seeni maam. Jaamu leen kooka, laallakum ndax yéen tattaqoona ngeen ragal Yàlla ba mën a jaamu sunu boroom, ba mën a mucc ci mbugalam. Xalaqa bind na mu moom Yàlla lakum ñeexal leen al arda suuf sile firaasan mbir mu mu nekk dib lal. Bu neexoon Yàlla moos suuf si mu bind ko ni géej gi, nga xam ne waxtu woo ci taxawee suux, waaye boo ca bëgg a dem tey foog nga wuti gaal mbaa leneen de. Bu ko neexoon Yàlla mu bind suuf si mu ñagas comme dég, ba dootoo ci mën a taxaw, doo ci mën a jëfandiku. Waaye mu ngi defar suuf si mu nekk comme lal, nooy nem rattax, nga di ci dox, di ci gas, di ci tëkk. Bu ko neexoon mu def ko mu mel ni doj yi dëgër këng, doo am fenn foo jëm, boo ci bëgg a tabax wala boo ci bëgg a gas doo ko man. Waaye mu defal leen ko mu nekk di lal nooy nemm. Dégg nga, ki def loolu, xam ngeen ne kookoo yelloo jaamu de. Te kenn ku mas a woote ci ñu jëkk ak ñu mujj laa wax ne maa bind suuf ak asamaan, amut de. Yàlla mii nag Kon gannaaw moom moo ko bind te moo woote ne moo bind, nañ ko jaamu te wéetal ko te bañ ko boole kenn ci jaamu gi. Moo bind lakum ñeel leen al arda suuf firaasan mbir mu mu nekk dib lal. Wa samaa moo def asamaan si binaa an mu dim téeg. Wa ansala moo wàccee mina samaa ci asamaan maa an ndox. Kenn waxut ne maa taw. Ku ko kenn masu koo wax de. Fa axraja mu génnee bihi ca taw boobale samaraatun ay xeeti meññet. Risqan mu di lekk goo xam ne di wërsëg goo xam ne lakum ñeel na leen yéen doomu aadama de, ak seen jur yi itam. Dana wax feneen ne mataahan lakum wa li anhaamikum. Mu nekk di xéewal yee ci yéen ak seen jur yëpp, ngeen di ci lekkal, di leen ci dundal. Nee na ki def loolu moo yelloo jaamu te moo mat a wéetal de. Falaa tajhalu ngalawaay, bu leen defal lahoo ñeel Yàlla moomu andaadan morom. Bu leen wutal Yàlla bokkaale, di jaamu lu dul moom. Wa antum te yéen, taxlamuuna yéen a ngi xam moos ne ñooñu defuñ dara, binduñ dara, ngeen dem di leen jaamu doj yooyu, bu leen ko def. Wa in kuntum bu ngeen nekkee fii raybin ci sikk, mimma nasalnaa ci alquran jii nu wàccee ala abdinaa ci sunu jaam bii di Muhammad, faatoo yéen yahuud Quraysh, bu fekkee ne moos alquran ji Muhammad di wax, te moom ummiyu la, kenn masu koo jàngal, masuta dem fenn, masuta dal baa. Bu fekkee ne alquran ji muy wax na ca Yàlla la jógee, su fekkee da ngeen ci am benn sikk, faatoo indi leen bi sooratin ciw saar min mislihi, boo xam ne day yemoog wenn saar ci saari alquran wi gën a gàtt, inaa ataynaakal kawsara. Ba fexe leen yéen ñëpp ngeen dajaloo indi ci wenn saar wu mel noonu rek, kenn mënu ko. Wadduhoo woo leen suhadaa akum seen yàlla yi, seen yàlla yi ngeen di jaamu, di leen tëkkaleeg Yàlla, di leen jaamu, xoo leen seen yàlla yooyu ñu dimbale leen yéen waa Quraysh. Min doonillaahi yu bokkut ak Yàlla, in kuntum dem nekk ngeen saadiqiina di way dëggal ne Muhammad moo wax alquran. Bu fekkee ne wax ngeen dëgg, yéen ñëpp dajaloo leen di ak ni ngeen amee fasaaxa ak ni ngeen amee balaaxa, def wenn saar woo xam ne day yem ni wenn saar ci saari alquran. Fa in lam tafaloo, su fekkee ne defu leen ko mukk ci li wéy, walan tafaloo te deftit leen ko ci lii ñëw mukk, yéen ñëpp manu leen ko te du ngeen ko man ba mukk abadan. Kon nag bu fekkee manu leen ko te du ngeen ko def, waaye fattaqullaaha, ragal leen Yàlla. Kon Yàlla mi def loolu jox ko yonent bi mu jox leen ko, te xoo leen ci wéetal ko ak jaamu ko. Fattaqullaaha, ragal leen Yàlla. Fattaqu, ragal leen annaara safara, lati safara wi nga xam ne waquuduhaa mattam ma annaasu mooy xéefar ya wal hijaaratu ak doj yi ngeen di jaamu di leen tuddee Yàlla de. Bu ëllëgee mattum jahannama mooy xéefar yi weddi Yàlla ak doj yi nga xam ne ñu ngi leen tënoon ci àddina di leen jaamu naan ñoo di ay yàlla. Ñooñu ñooy doon xambum safara de. Uhiddat, xadoo nañ safara yoo, safara soosu, lil kaafiriina ñeel xéefar ya de. Wa basiri, xamalal wala bégalal la siina ña nga xam ne amanoo gëm nañu te dëggal, wa hamiloo te ñu ngay def saalihaati ay farataaki naafila. Mooy bu ñu jullee waxtu yi juróom ñu nga ca teg ay naafila. Bu ñuy génnee hasaka farata ñu nga cay teg ay sarax. Dégg nga? Bu ñuy xoor weeru koor ñu ngay def ay koori gàtt nga. Ñooñu nee na nañ leen bigalee ne anna lahum naka ñeexal na leen ci loolu ñuy def, janaatin ay hajana yooyu tajri dana daw min tahtiha ca suufam, lanhaaru yol yi yent. Janaatin min tahtiha lanhaaru, Alquran dana ko wax ci barab yu bari, waaye ca sooratu Qitaal buñ fa yeggee ca lay door a firi. Mooy anhaarun min labanin wa anhaarun min xamrin lasatin wa anhaarun min hasalin musafan wa lahum fiha min kulli samaraat. Waaye fii moom ay yol rek lay wax, min tahtiha lanhaar. Dégg nga de? Kullama rusiqoo, nee na buñ nekkee ci biir hajjana jooja ak yol ya, kullama rusiqoo, bépp buñ leen lexalee, min ha ci biir hajjana wala buñ leen joxee ci hajjana ja, min samaratin ci ay meññat, risqan wërsëg, xaaloo ñu ngay wax ñoom waa hajjana naan haasa lii de la si mooy la nga xam ne rusiq naa joxoon nañ ñu ko min qablu ca jëkk. Ndax nit dafa sib lum xamut. Boo koy jox meññat te xamagul lu muy saf, njëlbeen nga da koy ñab-ñabal, du ko gaaw a lekk. Waaye su dee lum xam te bëgg na ko, buy agsi daf koy ñeme, daf koy jàpp bu baax. Meññetam hajjana itam noonu lay mel. Dafay nuroog meññet yiñ xamoon hadina. Waaye boo ko ñemee da nga xam ne bokkut ak moom. Moo ko gën a neex, gën koo saf, gën ko tedd. Qaalu haasa la si rusiqnaa min qablu. Ni wa utoo joxeef na leen bihi ci meññeti hajjana ya, mutasaabihan mbir mu muy aji nuroo de. Wala hum ñeel na leen fiha ci hajjana Aswaajun ay soxna mutaharatun yu ñu laabal ci mbërëg ak bépp sobe. Ñoom jigéenu hajjana nee na ki gën a néew jabar dana am 10,000 jabar ak ñaar. Dégg nga de, ak 100 yoo xam ne xuurul hayni lay doon de. Nga ne ah waaw, ma genn góor na muy defee 10,000 jabar ak ñaar ak 100 jabar yoo xam ne xuurul hayni lay doon. Ndax jigéeni àdduna yi nga xam ne dañ daan xoor, di julli, di jaamu Yàlla, di def lépp lu baax, bu ñu demee àjjana seen jëf yooyu yëpp sunu borom da leen koy defal ab taar. Ñooy gën a rafet jigéenu xuurul hayni, ñoo leen di gën a civilisé, ñoo leen di gën a set, ñoo leen di xëppale bépp xeetu daraja. Waaye moo tax, dégg nga, nee na 10,000 jabar yooyu ak ñaar, 4000 yi ay jànq la ñuy doon, 4000 yi ay jeeg la ñuy doon. Dégg nga, 2000 ya ca des, ñoom itam 6000 yi ay jeeg la ñuy doon. Nee na bu ko defee, xuuru hayni yi 100 la ñuy doon. Mutaharatun yu ñu laabal lañ. Nga ne loolu de bari na. Genn góor na muy amee 10,000 jabar ak ñaar. Nga ne ko waaw, loolu seetal jant bi rek. Jant bi benn la. Waaye ku nekk sa kër, da ngaa foog ne yow la jant bi, yaa ngi jëriñoo jant bi ca na nga ko bëggee. Su seetal ñaata doomu aadama ñooy jëriñoo jant. Kon nag Yàlla mën na loolu. Wahum ñoom xaalidoona way béel lañ fiihaa ci àjjana jooju de. Soxna yu tedd yooyu ak meññet yu neex yooyu te nuroo, nga xam ne boo ci ngëb ne baxoon ba jàkkalate, boo saxee fekk mu dàq gën a neex bale. Nee na te loolu dañ cay sax dàkk. Mu bàyyi loolu. Léegi ba nga xamee ne Yàlla def na ay léeb, mu ñëwaat ci yeneen i léeb. Mooy ba Yàlla tuddee ay weñ, ne wa in yaslubhum subaabu shay'an, ba mu leen di saboote, di leen wax ne seen yàlla yi weñ sax bu leen dalee mënuñ koo dàqal seen bopp. Daal di wax ne masaluhum ka masalil hankabuuti ittaxasat baytan wa inna awhanal buyuut. Hal yéen kay yéen seen misaal mi ngi mel ni ki néegub jargoñ. Du fekk naaj, du fekk taw. Dégg nga, kon ñu ne haa, Muhammad nag daal, moom léegi daal doy na waar. Ana ay jargoñ ak i weñ luñ cey wax yu ñàkk fayda, yu ñàkk solo yooyu, lu tax mu di ci léeb? Leen waroon na ko rusa wax. Yàlla ne inna Allaha, naka Yàlla, laa yastahyi, du bàyyi ngir kersa. Dégg nga, doo loolu ngay wax, doo wax ne laa yastahyi du xeres, ndax Yàlla jomb na muy xeres. Laa yastahyi du bàyyi ngir kersa. An yadriba muy def masalan aw léeb. Maa ak wu mën a doon. Ba'uudatan moo xam aw yoo la. Fama fawqaha ak lu gën a màgg yoo. Wala lu gën a suufe yoo boo. Nee na loolu Yàlla rusu caa léeb de. Te yoo, mboolem lu ñay xam, yoo xam na ko, te yoo xam na mbagg, te yoo moom ñay moom xamul mbagg. Kon kay, boo seetee war ngaa xam ne moos yoo tuutaayam boobu, ah, du warees na ca dara nga ci mbira nga ca de. Ndax lépp lu ñay xam, yoo xam na ko. Te moos yoo, benn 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 yoo ci sa biir néeg, moos mën na laa gétén de. Fu ne danga ko fa jéem a dóor, jéem koo dàq. Dégg nga, ngir mu gën laa sonal. Te loolu ñay du la ko def ci sa néeg. Kon nag yoo tuutaayam boobu terewul Yàlla moos mën na cee sadd ay léeb. Ba ku xam man cee xamee Yàlla. Dégg nga de. Maa ba'uudatan fa maa fawqaha. Fa amma lazina daal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Fa ya'lamuuna danañu xam ne annahu naka léeb woowu Yàlla di léeb ci yoo, alxaqu dëgg la de. Min rabbihim gu jógee ci seen boroom. Boo xam ne mën nañ caa jëriñoo, mën nañ caa xamee Yàlla. Kéefar nag moom du xam rek. Wa amma lazina daal ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi sunu boroom. Ñoom fa yaquluuna dañuy wax naan maasa araada lan la namm laahu Yàlla bi haasa ci lii masalan ci misaal. Wala masalan ci léeb. Ñu naan léeb yu Yàlla di léeb ci yoo, moos ak weñ, lu ci Yàlla namm ak hankaboot lu ñàkk solo yooyu lu tax. Ah, te ñoom ñooñu ñàkkuñu solo de. Moom na ne ci jamono yii nu nekk, booy seet ñi gën a man ñooy defar appareil yi gën a tuuti. Kon yoo tuutam googu ak te lépp nekk ci moom, Yàlla mi def loolu, moos warees naa xam ne moos Yàlla moom rek kay Yàlla mooy yelloo jaamu. Yudilu dana réeral bihi ci léeb woowu kasiran lu bari. Wa yahdi waaye dana jubal bihi ci léeb woowu kasiran lu bari ci ñi gëm Yàlla. Wa maa yudillu du réer bihi ci léeb woowu illal faasiqiina ndare ña nga xam ne dañoo génn ak topp de. Naafiq ya ña wax ba pare te gëmuñ, ñooña rek ñooy réer ci waxi yoo.
Ak weñ ak jargoñ ak yéen i demee ak yeneen gën a tuuti. Lazina ña nga xam ne yanquduuna danañu firi haadallaahi kóolëreeg Yàlla ga. Min baadi misaaqihi ci gannaaw bu ñu kóolëranteeg moom. Wa yaqtaxoona ñuy dagg. Maa amara la digle na Allahu Yàlla bihi ci moom an yoo sara ci ñu jokk ko te moo di gëm Yàlla aku bokk. Noonu. Wa yufsidoona ñuy yàq fil ardi ci suuf ci mooy Yàlla ak dëng walis gëm Yàlla. Ulaayika ñuy melokaan ñu yoree melokaan yooyu. Hum ñoom alxaasiroona ñoo perte de. Ñooñu seen mujj perte rek lay doon. Kayfa takfuroon. Yéen waa Màkka gi dégg. Nan ngeen mën a weddee billaahi ci Yàlla? Wa kuntum te yéen nekkoon ngeen am waatan di way dee. Nekkoon ngeen di ndoxu mani yu mu nekk ci seen diggi baay. Dundu leen woon ngeen dee. Fa ahyaakum gannaaw ga Yàlla dundal leen ci seen ruuxu mu yaay. Dégg nga de. Summa yumiitukum. Bu dundal leen ci hadina ngeen di ko weddi gannaaw ga mu rayaat leen. Dégg nga de. Summa yuhyikum gannaaw ga mu dekkal leen ba seen dig jeexee mu ray leen ba pare dekkal leen. Mu dégg nga de. Summa ilayhi topp ci gannaaw ga ci moom turjaxoona ngeen di dellu yéen ñëpp. Ana nan ngeen mën a weddee buur boobu? Moos te dana leen fay li ngeen di def de. Huwa moom Yàlla. La si mooy ki nga xam ne xalaqa bind na mu lëkk mu leen ñeel leen maa fil ardi li ci ni suuf. Jamiihan mbir mu muy mboole. Summa stawaa gannaaw ga mu jublu moom Yàlla ila samaa i jëm hasamaan. Fa sawaahunna mu mata mu mujjal moom hasamaan. Mu defar ko moom itam. Sab'a samawaatin muy juróom yaari hasamaan. Wa huwa moom Yàlla alimun aji xam la mu bi kulli shay'in ci lépp lëf de. Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati. Mu ngi ñëw nag léegi ci wax mbirum Aadama alayhi salaam. Naka la ko Yàlla bindee. Ñu ne malaaka yi ñoo toogoon di wax ne, ah, Yàlla daal, ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Sunu borom dafa mel ni dafa doon diisoog ñoom wala dafa leen yëgaloon ne dama bëgg a bind am mbindeef ci suuf moo xam ne moos moom mooy doon Aadama. Ñu ne ko ndax da nga yow Yàlla moos ñun malaaka yi niñ baaxee ak ni ñu nekkee ci jaamu la te mënuñoo mooy sax bëgguñu laa mooy. Ñun ñëpp ñu ngi ci topp la ak dégg sa ndigal ak di la sàbbaa waxtu wu ne ak di la jaamu nanga ko bëggee. Ngay bindaat beneen mbindeef moo xam ne moos boo ko yóbboo ci suuf dafay nekk di la lor. Dafay nekk di def bàkkaar, di def lu ñaaw. Yàlla daal di woo Jibril ne ko demal nga tibbal ma 60 xaaji suuf yët ma ko. Jibril dem ci suuf bëgg a tibb. Suuf ne ko lent lu naa la ci Yàlla nga jéggal ma, ndax man bëgguma nga tibb ci man yóbbu ma ba pare ñu di bind ci man koo xam ne bu ëllëgee dañ koy yóbbu safara. Jibril wàcc ko fa ñëw sunu borom ne ko ana la ma la yónni woon? Mu ne ko damaa dem mu lent lu ma ci yow, ñaan ma njéggal. Loola moo tax ma bàyyi te man ku ma ñaan njéggal ngir yow ma ba ko. Mu yónni Israfil, moom itam mu dem suuf wax ko loola, moom itam mu dellu ko fa bàyyi. Mu yónni Mikail, mu dem suuf wax ko loola mu bàyyi. Mu yónni Hasrail. Hasrail nag ñu ne ba mu dikkee suuf daf ko wax loolu, mu ne ko ma itam lent lu naa la Yàlla, buur bu xem ni Yàlla yónni ma ma ñëw ba ci yow, moos nga bëgg la fee wàcc te moom te man laa yóbbu, du ma ko def de. Maa ngi lay ñaan rek nga baal ma yow itam ci xorma Yàlla mi nu séq te moo ñu bokk ñun ñëpp, moom mooy buur, ñun ñu di ay jaamam, nga jégal ma ma tibb la. Dal di tibb suuf sa andi ko. Ba mu ñëwee Aadama, Yàlla dal di tën suuf sa 120 at. 40 at mu nekk di suuf soo xam ne dafa tooy, boo ko laalee mu taq la. 40 at muy suuf soo xam ne dafa taqaloo xaw a wow. 40 at mu dal di wow koŋ. Dégg nga comme ni mu koy waxee min salsaalin kal faqaari wa xalaqal jaana, ni muy ñëwee ci suratul bayaan. Mu nekk ban boo xam ne dafa wow koŋ, mel ni toji ci ndaa yi nga xam ne boo ko tëggee muy keng-kengi, nga defee ne weñ la te duu ko. Nee na sunu borom dal di wax ruu ne ko damaa bëgg nga dem dugg ca dugg jëmm jële. Mu ruu ne ko man Yàlla ne man leer laa, te man damaa bëgg di la jaamu te duma la mooy mukk, waaye jëmm ju lëndëm ji ba ma ci dugal. Yàlla ne ko demal dugg laa wax. Mu nakk nakk, Yàlla ne ko duggal ci forcé laa wax, duggal. Mu daal di dugg jaaree ca naqatal ba, ci yurak ba ca digg bopp ba fa nga xam ne mooy naqatal ba. Nee na foofa la ruuxu jaar. Ba mu duggee ba tolloog bakkan yi, Aadama dal di tisooli sant Yàlla, mu ne waaw kay, loolu moo tax ñu bind la. Jibril ne ñu ne subhanallah. Yàlla Jibril moo ko njëkk a wax. Alhamdulillah, Aadama moo ko njëkk a wax. Allahu akbar, Ibrahima moo ko njëkk a wax. Dégg nga de.
Laa hawla wala quwwata, Nuux, allahu akbar, laa ilaha illallah. Nuuhu na ko njëkk a wax. Allahu akbar. Ibrahima ko njëkk a wax. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a wax. Mooy baaqiyaatu saalihaat. Di juróomi baat yi nga xam ne képp koo xam ne taqoo nga ko, sunu Boroom dana la musal ci safara, dëkkal la àjjana ëllëg. Mu ne ba mu ñëwee ba ci bakkan bi mu tisli daal di wax alhamdulillah. Adama moo njëkk a wax loolu. Dégg nga, rooxu di dugg, di dugg, di dugg ba agsi ci hóom yi. Adama ne burub burub bëgg a jóg. Yàlla ne xuliqal insaanu min hajalin, Adama muñal. Dal di daanu ci suuf. Dégg nga, rooxu dal di wéy. Ba mu ruuxee ba hegg ca tànk ya, ba génn ba daj yaram wi yépp, mu dal di nekk nag ndundat, dal di nekk suuf la woon. Waaye léegi yax la ak yàpp ak deret ak lépp lu nekk ci doomu aadama. Mu jóg nag dal di taxaw di mbindeef moo xam ne kenn mësut a gis rafetaayam. Dégg nga, muy Aadama alayhi salaam. Yàlla ne ko nag léegi demal, nga dem nag dugg biir àjjana dëkk fa. Mun ñu ne bisub àjjuma la ci waxtu tàkkusaan. Yàlla dal di nelawal Aadama. Xool ko muy nelaw, mu xam ne kii kenn matu ko wéttal lu dul nit ni moom. Mu dal di tibb faaruk càmmoñam, bind ca Hawa. Mu yeewu gis ko. Lay dal góor ñépp dal ko. Mu gis Hawa bëgg ko lool. Mu rafet ak moom. Ñu ne mu dem ba bëgg a dem ci moom. Yàlla, malaaka yi ne ko bu ko laal te canu la ko, te bañ may la ko. Mu ne lu ma koy canee? Ñu ne ko da ngay julli ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu dal di julli ci yonent bi. Ñu may ko Hawa, muy soxnaam, ñu bokk nag nekk ca biir àjjana. Mu ne leen léegi nag garab gaa ngoog, àjjana ngoog, lu leen fi neex lekk leen te naan, waaye garab gii moom bu leen ko laal. Fekk sunu Boroom kóolarante woon naag bindeef yi. Ñu ne waxoon na malaaka yi ne leen, dama bëgg bind meneen mbindeef ci yéen. Malaaka yi bañ. Ne ko daal ñun bëgguñu ngay bind ci ñun loo xam ne boo ëllëgee da nga koy yóbbu safara. Yàlla dal di wax ak Aadama ne ko nag wa kóolare de, kóolarante woon na ak malaaka yi ak muqarrabiina yépp. Léegi nag dama bëgg a bind ci yow ay mbindeef yoo xam ne bu ëllëgee ñii, ndax bind naa ajana ak safara. Te am na ci ñoo xam ne safara laa leen di jëmee. Am na ci ñoo xam ne ajana laa leen di jëmee. Aadama ne ko daal bu fekkee bind boobu sa ngërëm a ngi ci, danaa ci am sa ngërëm. Booye boo nga def. Yàlla ne ko nag danaa yàq sab der balaa ma koy def. Danaa wax ne wa asa Aadamu rabbahu fa xawaa summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hadaa. Mu ne ko daal lépp loo lu la neex. Aadama ne Yàlla daal lu la neex defal. Bu fekkee ne daal mbir mi danaa ci am sa ngërëm rek defal. Sunu Borom dëkkaloo ko àjjana nag ne ko lépp a ngoog, yaag Hawa, waaye garab googu bu leen ko laal nag. Lu mooy garab gi nag, su leen neexee laal, fu leen neex dem, lu leen neex def. Ñu nekk ci biir garab ga nag, ba ñu laalee garab ba Hawa njëkkee lekk, Hawa moom xaam la, duñ ko wax dara. Waaye ba Aadama lekkee, ne nag si seen Yàlla nag daal di leen wàcce nag, sippi leen, ñu wàcc ci suuf, ñu wàcce leen, ñu nekk ci kaw suuf. Ñu ne Aadama ñu ngi ko wàccee Hind, Hawa ñu wàccee ko Jidda, dégg nga? Jaan mi nga xam ne moo fa nekkoon ak ñoom, ñu yóbbu ko Asbahaan. Iblis nag nekk ci seen diggante ñoom ñaar. Loolu la Alquran di nettali, mu ne wa is qaala rabbuka, nettalil yow Muhammad, fàttalil yow Muhammad. Is qaala bay wax rabbuka sa boroom, lil malaa'ikati ñeel malaaka yi, ne leen inni naka man jaahilun aji def laa la fil ardi ci suuf, xalifatan ku ma kuut koo xam ne daf may wuutu ci di wéer samay xatte, te mooy Aadama. Xaalu malaaka yi ne Yàlla, atajhalu mo ndax da ngay def fiiha ci suuf, man yufsidu koo xam ne day yàq, koo xam ne moos dafay yàq fiiha ci suuf ci ay moy Yàlla ak di la dëngee, te ñun ñu ngi nii nekk ci topp la te duñu def lu dul jaamu la, te duñ la moy mukk. Nga bëgg a fab suuf si moos di fa yóbbu koo xam ne day moy. Wa yasfiku muy tuur addima a deret yi, mooy lorante gi nekk ci bindeef yi, ci doomu aadama yi. Ñu ne ko da ngay def loolu. Wa nahnu te nun malaaka yi, nusabbihu nu ngi sabboo, sakko, lamboo di la sabbaa, bihamdika ci sant gi ñu lay sant ñun Yàlla. Wa nuqaddisu ñu ngi sellal, dégg nga de, laka ñeel la yow Yàlla. Qaala Yàlla ne leen, inni man Yàlla ahlamu danaa xam maa laa tahlamuuna lu ngeen xamut de. Bind gii may bind Aadama di ko yóbbu ci suuf, danaa bind ci Aadama ay doom yoo xam ne danañ baax ba gën malaaka. Mën nañoo bon nag ba gën a xées bàyyi ma, waaye dana ci am ñoo xam ne danañ baax ba gën malaayika yi de. Dégg nga, inni a'lamu minallahi maa laa ta'lamuun.
Donc ko defee, malaaka yi ne, ah, kon de Yàlla loolu. Waaw, defal. Ba Yàlla defee, ñu ne kon nag léegi, waaw, ba Yàlla bindee Aadama, Yàlla dajale nag malaaka yi yépp ne leen léegi, damaa bëgg ngeen sujjóot ci mbindeef mii nga xam ne mooy Aadama. Malaaka yépp daal di nangu sujjóot. Iblis bañ, ne moom du sujjóot. Te moom fekk boobale moos moo doon sangu malaaka yi 960 at ak 60, dégg nga, yoo xam ne moos Iblis moo doon kilifa ak malaaka yi. Fu ne de jiite na fa. Nekk na bëkk néeg, nekk na lu nekk, nekk na waaraatikat, nekk na lu lépp loo xam ne xeetu njiit la. Mas nañ ko koo def, def na ko. Yàlla ne leen nag sujjóot leen ci Iblis, ci ay Aadama mii. Malaaka yépp sujjóot, Iblis bañ. Dégg nga? Ñu mu daal di ne leen nag waxal la may xamal na Yàlla Aadama lasmaa tur ya kulliha yépp. Yàlla woo malaaka yi nepp xamal Aadama mboolem loo xam ne bind na ko ak loo xam ne dan nar na koo bind. Mu dajale yépp ci benn béréb. Daal di ne Aadama, malaaka yi laaj malaaka yi ne leen lii ana lu, summa aradahum, topp mu gaaral leen lépp loo xam ne ba hadina sosoo ba fa hadina di hem. Lépp lu Yàlla bind, lu mas a bind lu nekk, mu xamal ko Aadama ba noppi laaj ko malaaka yi. Malaaka yi xamuñ ko de. Summa aradahum, topp mu gaaral leen alal malaa'ikati. Fa qaala, mu wax moom Yàlla ne leen, anbi'uuni, soloo leen ma, bi asmaa'i haa'ulaa'i, ci turu yile nga xam ne ñooy musammayaat yi ma bind. Wax leen ma nañ tudd. In kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggal ci ne du ma bind menn mbindeef mu leen ëpp xam-xam, yéen malaayika yi. Du ma bind itam menn mbindeef mu leen dàq jaamu Yàlla. Léegi su fekkee loolu man wax leen ko. Xaaloo, malaaka yi ne ko, subhaanaka, tudd na sell sak sell yow Yàlla. Sellal nañ la ci lépp lu yell ci yow. Laa xilma, déet xam-xam, lanaa ñeel ñu, illaa maa allamtanaa, lu dul li nga nu xamal de. Ñun xamuñ lu dul loo ñu xamal. Te lii nga ñuy laaj xamuñ ci dara. Innaka yow, anta yow kay, alhalimu yaay aji xam, alhakimu yaay aji xereñ de. Xaala Yàlla ne yaa Aadamu, yow Aadama, anbihum, solool gaa yi nag lii ma leen laaj ñoom xamuñ ko. Léegi wax leen nag yow, gannaaw xamal naa la, wax leen li musammayaat yi yépp, anbihum bi asmaa'ihim, ca seen tur ya. Aadama dal di tàmbali, wala di wax lépp loo xam ne mu ngi ci àddina, ak loo xam ne naroon na fee ne, ak lu fi nekkagul. Lu nekk Aadama wax nam demee. Ne falama anba'ahum, ba nga xamee ne Aadama soloo na leen, bi asmaa'ihim, ca seen tur ya. Xaala Yàlla ne leen, alam aqul, ndax waxuma leen hoon yéen malaaka yi, lakum ñeel leen, ne leen inni man Yàlla ahlamu xam naa xayba samaawaati, kumpaay asamaan yi juróom-yaar, wal ardi ak suuf yi juróom-yaar. Wa alamu te xam naa itam maa tubdoona li ngeen nëbb de. Wa maa kuntum, maa tubdoona li ngeen feeñal. Wa maa kuntum ak li ngeen nekkoon taktumoona di ko nëbbu ci seeni wax. Ne Yàlla du bind ku gën a tedd ñun. Du bind ku ñu gën a xam. Man Yàlla xam naa loolu de. Bu ngeen ko nëbboon foog ne ndax xaw ma ko, te man Yàlla xam naa ko. Dégg nga de, is qulnaa, ba ñu waxee lil malaa'ikati ñeel malaaka yi ne leen usjudoo, sujjóot leen li Aadama ñeel Aadama. Fa sajadoo, malaaka yépp dal di sujjóot. Ilaa Iblisa, lu mooy Iblis le. Iblis ñu ne loolu ilaa Iblisa tekkiwul ne Iblis malaaka la woon, waaye Iblis jinne la woon. Mu ne ilaa Iblis istisna munqati la. Mooy fekkuma ci kër gi lu mooy xar. Ah, xar moo du nit, moom nga konte wul. Iblis itam mooy ñoom ñépp def nañ lu mooy xar mi. Ñépp sujjóot nañ ba mu des xar mi. Kon xar mi moom xar la, dafa duur nit. Ilaa Iblisa moom mooy abul jinni, moom jinne la woon. Abba bañ na moom ji Iblis. Wastakbara mu rëy rëylu nag. Dégg nga de, dal di indi layam yu bon ya. Naan ana xayrun minhu xalaqtani min naari, ndax man ci leer nga ma bind. Te kii yaa ngi ko bind ci suufu ban bu taq bu tooy bile, bu baaxul bile. Man maa ko gën fuuf. Wa kaana mu nekk moom Iblis minal kaafiriina bokk ca way weddi ya de. Wa qulnaa ñu wax ne ko yaa Aadam. Ñun Yàlla ñu wax ne ko yaa Aadam uskun dëkkal. Anta yow wa sawjuka ak sa soxna si. Aljannata hajjana. Wa kulaa lekk leen. Yéen ñaar min haa ci hajjana ji. Raqadan yaatu dund boo xam ne amul benn kiraay. Lépp a ngoog. Haysu sihtuma fu leen neex ci biir hajjana. Wala taqraba bu leen jege haasihi sajarata gi leen garab. Li fi nekk yépp seen moomeel la, seen coobare la, bu leen lu leen neex lekk leen.
Fa koonaa fa takoonaa. Waaye nag garab gi moom bu leen ko laal de. Fa takoonaa, sabab soosa da ngeen nekk mina saalimiina, bokk ca way mooy ya de. Garab gi rek laa leen xaaye nag. Li ci des yëpp, waaye xam nga nit, liberté moom waxtu woo ko wutalee xemukaay rek. Doomu aadama dafa bëgg liberté. Xajjana na mu neexee ak na mu yaatu ak na yëf ya bëree. Ñu baxee ko yëpp, xaaye ko lu mooy genn garab. Manta mucc ca garab googa ndax fokk mu laal ko. Nga xam ne melaw doomu aadama ak dogalu Yàlla ak coobare moo ak si de. Fa takoonaa, sabab soosa bu ngeen nekkee lekkee ca garab ga, mina saalimiina, kon da ngeen nekk bokk ca way mooy ya de. Fa azallahuma, nee na tarxiis loo na leen ñoom ñaar. Wala fa azallahuma, buddi na leen ñoom ñaar. A saytaanu, saytaane. Dégg nga de. Han haa walis hajjana de. Saytaane laal loo leen garab ga nag bañ lekk ca. Fa axrajahuma, mu génnee leen ñoom ñaar. Bi maa kaana, ca la ñu nekkoon fii ci garab, ci xéewal yi ñu nekkee woon ci biir hajjana de. Ñu dal di cay génn. Waqul naa, ñu wax leen nun Yàlla ne leen: ah, léegi nag gannaaw garab gi ma leen xaaye woon lekk ngeen ko. Ihbitoo, sippeeku leen. Wàcc leen ci suuf. Te bu ngeen demee, baadukum, ñenn ci yéen, xaddu woon ay noon la ñuy doon li baax di ñeel ñenn ña de. Bu ngeen demee haduna, ñenn ñi dañuy noonoog ñenn ñi rek. Dégg nga, wala kum ñeel na leen fi larli ci suuf mustaqarrun, saxuwaay. Ñu ne Aadama ba mu wàccee suuf xam na 300 at. Teenut xool asamaan ngir xam kersa ak rus ak am lu ko naqari moos ci teraanga ju mat ji ko Yàlla defaloon ba noppi. Xaayewu ko lu mooy genn garab muy sàggan ba laal ko. 300 at am na ko, teenut asamaan ngir am kersa. Mu ne leen wala kum ñeel na leen fil ardi ci suuf mustaqarrun, saxuwaay. Wa.